Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le mardi 9 janvier 2024 pour dellusiwaat ak yéen seen actualité nationale bi nga xam ne bokk na ci li ci gën a fës mooy sunu star du ballon long bi nga xam ne moom lañ duppee Sadio Mané, moom moo doon jël soxna, ñu koy ñaanal un heureux ménage. Waaye coow li bu fekkoon ne ci mariage bi kese la yem mu neex, ndaxte xam ngeen ne réewum Sénégal dañoo baaxoo di polémique ci lépp loo gis. Ndaxte bu fekkoon ne ñii nga xam ne ñoom ñooy mbokk soxna bi nga xam ne moom la Sadio Mané tànn, mooy maanaam ñaanal ko mu am sëy bu barkeel mu yem foofu, kon coow li du nekk li nga xam ne moom mooy def buzz ci réseaux sociaux yi. Li waral coow li nag, ginnaaw ñoom bi Sadio Mané tànnee seen doom pour mu doon soxnam, ñoom dañoo yëkkatee kàddu di wax ne xale bi amul, maanaam amul compte TikTok, amul compte Snapchat, nekkul ci réseaux sociaux yi, xale bu réglé la, xale bu yaru la. Xam nga boo fekkee yow da nga am sa doom di ko gën a lekk ñeneen ñi, day mel ni kon ñii nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi mooy ñu baaxule. Te loolu nag dafa nekk li nga xam ne moom la ñuy gis ci société sénégalaise de manière générale. Réewum Sénégal dañoo lekk coow ci fànn yëpp. Gis ngeen ne politique réewum Sénégal lekk na coow lu bëree bëri bëri, ndaxte lu mot presque 2 ans ngi nii kenn mënul dégg ci réewum Sénégal ndax indil Sonko, indil Macky Sall. Te gis ngeen ne parrainage baa ngi nii, coow li wuleegul ñaay, mooy maanaam ba léegi ñu ngi xaar fan la wanante di mujjee ay gëtëm, ndax Sonko dina bokk wala du bokk. Ba leen demee ci wàllu aar bi dafa lekk coow, ndaxte da ngay gis woykat bi nga xam ne day woy, au lieu mu wax ci carrière am, yem ci carrière am, foog mu yóbbante ay kaddu gaarewaale lii nga xam ne mooy ay naataangoom. Gis ngeen ni fecckat yi aussi, képp ku ciy fecc, au lieu nga wax yem ci sa carrière ak yow li nga gisee fecc bi, foog nga yóbbante ay galgal wala ay gaaruwaale sa naataangoo fecckat. Boo leen demee ci théâtre bi, c'est la même chose. Mu mel ni kon société sénégalaise ñun dañuy société dañuy wut ay noon, ndaxte am na kii nga xam ne mooy Sadio Mané ak soxnaam, yaakaaruma ne soxla nañ polémique bii nii ñuy dem ba di indi ay mbir yi nga xam ne mooy maanaam indi jaxase askan bi, mooy maanaam wala féewale askan bi, ndaxte ki baax ak ki bon Yàlla rek moo xam. C'est pas parce que nit dafa nekk ci réseaux sociaux yi moo tax mu bon, c'est pas parce que nit nekkul ci réseaux sociaux yi moo tax mu baax. Donc am nay débat yi nga xam ne débat stérile la, te ñun dañoo ñeme coow, mooy maanaam ñun dañoo lekk coow. Lépp li nga xam ne coow la tey mu jur ci mariage bii nii, mu tukkee ci le fait que ne ndaw si nekkul ci réseaux sociaux yi, ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi dañ cee gis seen bopp, ba tax na ku nekk yaa nga def vidéo di àddu ci li ni mel. Te loolu mënoon naa ñàkk, ndaxte am nay mbir yi nga xam ne mooy catul sa bopp, mooy maanaam cat bi au lieu mu jóge si ñeneen ñi sax, yow yaay créer sa propre catu bopp. Ndaxte tey boo amee sa doom nga mon nga maye ko mu am chance am footballeur bu mel ni Sadio Mané mu nekk jëkkëram, yow li nga war a def mooy ñaanal ko rek sëy bi barkeel, njaboot gi barkeel, nga yem foofu. Waaye doo ne yow mii nga xam ne yow laa may sama doom, sama doom moo gën yeneen doom yi. Tey ëllëg lépp lu ci mënti am rek, yow da ngay weer sa bopp, weer sa doom. Te àdduna dafa gudd tànk, te tubaab bi dafay faral di wax ne il ne faut jamais dire fontaine je ne boirai pas de ton eau, mooy maanaam kenn doomu aadama warul taxaw am sañ-sañ di wax ne yow teen du ma mës a naan sa ndox. Leneen li nga xam ne aussi moom moo am ci àdduna bi te tubaab bi wax ko mooy maanaam les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Tey mënoo ne ñii nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux ay jigéen ñu bon lañ, ñii nga xam ne ñooy muuru, parce que cas yooyu gis nañ ko fi ay yooni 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 yoon. Mooy maanaam tubaab bi su ne l'habit ne fait pas le moine, c'est pas parce que nit dafa muuru rek wala nit dafa yiw rek moom moo gën a sell kuy sell, ndaxte am nañ ay bukki yi selloo deru géy. Fii àdduna la, mooy maanaam lu nekk xew na fi, saa yu ñu yeewoo gis li nga xam ne lu ñu yéem la. Kenn warul juger kañ. Te ñun sénégalais li nga xam ne mooy sunu mandarga, ñeme nañ jëw, ñeme nañ maanaam wujje, ñeme nañ mbir yi nga xam ne daal dafay semer discorde, dafay semer division, te loolu dafay indil jafe-jafe lii nga xam ne mooy sunu vivre ensemble. Ndaxte non seulement jalousie bi bëri na fi trop, ba leen demee ci milieu woykat yi ñu ngi dëmmante comme c'est pas normal. Gis ngeen coow li dox ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop bi nga xam ne ku nekk yaa ngi tibb sa morom, ay Pape Diouf ak yeneen mbir yi. Te loolu franchement yaakaaruma ne ñun loolu lañ bëgg, société bi loolu la bëgg. Ku nekk fa nga nekk mën nga faa bay sa waar ba yaatal, ndaxte contraire bi lañ gis ci àdduna bi, ay artistes yi nga xam ne dañuy def ay collaboration, di def ay duo pour gën a dooleel seen art, pour gën a yokk seen art ci film yeeg ci fépp. Li ñu gis mooy ay collaboration, ay featuring ci wàllu art. Waaye Sénégal Non seulement collaboration yi néew na fi trop, mais ñun daal ñeme nañ coow li nga xam ne daal coow li dafay jëm ci lu ñuy féewale, coow li dafay jëm ci lu ñuy xàjjale, coow li dafay jëm ci liy tax ñuy jàmmarloo wala luy tax ñuy kaa di topp kaa di def ay mbir yi nga xam ne amul benn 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 sens. Te loolu, tant que société sénégalaise tàggool ak moom, développement dina jafe loolu ci réew mi, ndaxte on dépense beaucoup d'énergie ci ay wax yi nga xam ne du ñu yóbbu fenn. Mooy maanaam tey société bi depuis une semaine mariage yu Sadio Mané la ñuy wax, au lieu ñu ñaanal ko mu nekk li nga xam ne foofu la ñuy yem, mais déedéet, ku nekk yaa ngi indi sa kàddu ci lii nga xam ne moo tukkee ci li famille bi wax ne moom nekkul ci réseaux sociaux yi, ñeneen ñi gis seen bopp. Lii laa leen bëggoon indi seen actualité nationale. Ñëw ak yéen directement ci seen actualité géopolitique mondiale, mu yitteel kii nga xam ne mooy général Valéry Gerasimov, nekk chef d'état-major de l'armée bu Fédération de Russie. Xam ngeen ne am na benn rumeur bu tara tara tar buy wax ne dafa faatu ci fii nga xam ne mooy Crimée, waaye boobu ba léegi nii armée ukrainienne nii armée bu Fédération de Russie adduñ ci. Tey nag benn général russe bu ñuy wax Ihor Romanenko moom moo ci addu. Kooku lu mu xamle mooy bu fekkee ne Valéry Gerasimov faatu na, dina nekk benn perte bu rëy ci kii nga xam ne mooy bras droit Vladimir Poutine, ndaxte moom la dénkoon lii nga xam ne mooy armem, te moom boobu ba léegi moom mooy amal bépp opération bi nga xam ne moo jëm ci fii nga xam ne mooy Ukraine. Kooku nag nga xam ne général russe la di Ihor, ngeen gis photom nii ci kaw, moom wax na ci, nee na perte boobu bu amee du tee opération spéciale bi continuer, waaye dina nekk benn perte bu rëy ci kii nga xam ne mooy Vladimir Poutine. Léegi nag xam ngeen ne wax naa leen ne ñoom ba léegi àdduwuñu ci kii nga xam ne mooy faatum Valéry Gerasimov. Nii armée ukrainienne bi nga xam ne dañuy faral di communiquer, ñoom tamit pat bi lañ maye. Te wax naa leen ne opération spéciale bii nga xam ne seen xarit Vladimir Poutine mu ngi koy am, ndéem sax moom pour le moment moo nekk ci position de force, waaye taxul mu mën a xuus ay xuus yi nga xam ne, waaye taxatul mu mën a ërtal yenn ërtal yi nga xam ne mën na ko def armée ukrainienne. Ginnaaw léegi gis ngeen ne li nga xam ne mooy guerre bi mu ngi dem ci lu ñuy wax ay bombardement massif. Bombardement yooyu nag da koy amal ci lu ñuy wax ay infrastructures névralgiques, comme ni mu ko amee woon ci hiver ba le passé. Lépp li nga xam ne centrale bi nga xam ne day yët askanu Ukraine courant, ci loolu lépp lu muy bombardé. Te gis ngeen ne moom dafa obligé évacuer dëkk yi nga xam ne moo frontière Fédération de Russie, ndaxte armée ukrainienne dafay bombarder aussi massivement fii nga xam ne mooy Belgorod. Mooy maanaam tey bu fekkee ne lii nga xam ne moo nekkoon contrat bi ak occidentaux ak armée ukrainienne, mooy maanaam bu ñu utiliser ay armes occidentales pour bombarder lii nga xam ne mooy Fédération de Russie, te armée ukrainienne jéggeegul loolu. Tey moom bu demee ba nga xam ne ndimbal li ñëwatul, ndaxte gis ngeen ne Congrès américain bloqué na ndimbal bi, ba nga xam ne Joe Biden bi nga xam ne mooy njiitu Amérique mu ngi yuuxu di wut di wax ne Congrès bi nañ def seen kéem kattan pour ndimbal li ba bara gaaw balaa Vladimir Poutine di xërtal wala di xoj askanu Ukraine. Askanu Ukraine, est-ce que seen armée wala Volodymyr Zelensky moom tamit bu demee ba xam ne ñàkk na, du jël ay armes occidentales yët ko fii nga xam ne mooy Fédération de Russie, ndaxte rompre contrat bi nga xam ne moo doxoon seen diggante? Waaye moom xam ngeen ne kii di Volodymyr Zelensky àdduna yàggul dara di wax ne réew Ukraine am na possibilité produire lu mat ay 1000 drones, mooy maanaam léegi am na autonomie jëm ci wàllum jumtukaayu drone yi. Te gis ngeen ne bombe yi nga xam ne moom lay sànni Crimée wala moom lay sànni Sébastopol ci mer Noire bi yëpp ay ngànnaayam la, ay missile Neptune yi nga xam ne moom la jël modifié ko. Ndaxte tamit ak lu ñu mënti wax, armée ukrainienne ak askanu Ukraine am nañ xarañteef, parce que ñu ngi def preuve de beaucoup d'imagination di modifier ay mbir yi nga xam ne amuñu ko woon, ñu koy jéem a adapté ak seen technologie ak seen i moyen bopp. Te missile yi nga xam ne ay missile de longue portée la, ñoom wax naa leen ñu ngi koy defar, parce que am nañu ay missiles yi nga xam ne day def lu mat 750 kilomètres. Loolu Volodymyr Zelensky wax nañ ko te testé nañ ko. Te missile yooyu la ñuy utiliser pour di door fii nga xam ne mooy Crimée nekk seen territoire. Missile yooyu la ñuy utiliser di sox dëkk bii nga xam ne mooy Belgorod, ba nga xam ne askanu Belgorod yu bëri évacué nañ leen, mooy maanaam am na lu mat ay 350 familles yi nga xam ne dañ leen déjjati foofu. Donc bu fekkee ne dëggal nañ faatu Valéry Gerasimov ak généraux yi nga xam ne seen xarit Vladimir Poutine ñàkk na ko bu mu tàmbalee opération spéciale ba léegi mu takk loolu, parce que lu mat juróom benn généraux ñàkk nañ ko. Waxatuma nag limu oligarque yi, ndaxte imu oligarque yi ñoo gën a takku, mooy ñii nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci cercle du pouvoir, nekk ay njiit yi nga xam ne ñii Gazprom lañ nekkoon, ñi yore société yu mag a mag a mag. Am na si lu mat 10 oligarque yi nga xam ne c'est des hommes d'affaires, c'est des lobbyistes yi nga xam ne ay xaritu Vladimir Poutine lañ woon, ñu faatu. Yàggul dara am na kenn ki nga xam ne aussi faatuwaat na. Donc kon mën nañ wax ne opération spéciale bii nga xam ne ubbi na ko ci réewum Ukraine par rapport ak yeneen yi nga xam ne mu ngi koy amal, bii moom jigu ko lool lool lool, ndax bu fekkee ne Tey 70% économie russe yëpp économie de guerre la, te teewul Iran mu ngi koy yot ay drone Shahed yi nga xam ne saa yuy bombardé réewum Ukraine, drone Shahed di lay utiliser. Réewum Corée du Nord tamit yët na ko ay obus, ndaxte wax nañ lu mot ay 1 million d'obus jaar na ci ay conteneur ñoo foofu ba ci ay missile de longue portée sax. Waaye armée réewum États-Unis moo ne missile de longue portée yi nga xam ne ñu ngi koy sox Corée du Nord la jógee. Waaye armée ukrainienne dëggalu li ni mel, ñoom nee nañ gisaguñu benn missile bi nga xam ne ci Corée du Nord la jóge. Léegi nag kon gis ngeen ne Valéry Gerasimov bi nga xam ne mooy chef d'état-major général bu armée fédération de Russie, bu fekkee ne lii nga xam ne moom la général Inor wax, kon ça veut dire que ne Vladimir Poutine mu ngi say jafe-jafe yu tara tara tar, ndaxte armée bu Ukraine fas yéene gul pour abdiquer. Réewum Amérique nee na du seetaan Vladimir Poutine di nasaxal lii nga xam ne moom mooy réewum Ukraine, parce que nee na lii nga xam ne mooy sàkkuteefu Vladimir Poutine mooy anéantir non seulement état Ukraine ba pare noot ko. Te loolu nii askanu Ukraine pareguñu pour dund ko, nii ñi nga xam ne ñooy njiitu Ukraine moo tax dëkk bi yëpp maaso di jàmmaarloo. Ndéem sax yëf yi tar na trop si ñoom, parce que dem nañ ba nga xam ne foog ñu defaat mobilisation générale, wàññi at yi pour amaat ay limu soldats yuy xeex. Te gis nañ ne jamono yi weesu armée bu fédération de Russie ay géem territoire ñëw nañ loolu ginnaaw bu mu waree ndomba Avdiivka bi nga xam ne perte yu muy am jéggi na doyo. Waaye ñëpp nee nañ loolu du jafe-jafe, ndaxte réservoir doomu aadama bi nga xam ne armée askanu Russie am nañ ko, loolu waru mun a nekk jafe-jafe. Kon mu mel ni kon opération spéciale bi soo moytul guerre bu de longue durée comme ni ko experts yëpp prédiroon, parce que waxoon nañ ne guerre bi ñi nga xam ne ñooy généraux occidentaux yi dañoo waxoon ne guerre bi nga xam ne mooy dox ci diggante lii nga xam ne mooy fédération de Russie ak Ukraine sera une guerre de longue durée. Yemuñu foofu, wax nañ ne aussi kii nga xam ne mooy Mark Milley waxoon na ne, muy chef d'état-major bu armée bu Amérique, waxoon na ne armée ukrainienne amul doole dem ba Crimée comme ni ñu ko sàkkoon, malgré moyens yi leen di jox yépp. Tey gis ngeen ne moyens yi bëri na, mooy maanaam char Abrams yi. Léegi nag am na mbir bu bees bi nga xam ne xew na tey. Pilote ukrainien yi, avion yi nga xam ne dañ leen war a tàggatee ñooy avion F-16, déplacé nañ leen fii nga xam ne mooy Roumanie ak Suède pour ñu commencé def seen tàggatoo. Am na yeneen soldats yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci réewum Amérique. Kon gis ngeen ne Vladimir Poutine dina jafe, parce que yàgg naa leen wax ne chaque jour saa yu tegee jéego, jéego boobu noonu ñeneen occidentaux yi dañ teg yeneen jéego. Mooy maanaam lii tax guerre bi yàgg wala lii tax ba Vladimir Poutine ndam la mu waroon am, mu waroon nekk ndam bu gaaw, bu neex, bu set, mënatu koo am. Ndaxte tey kii di général bu armée ukrainienne ñu koy wax Valéry Zaluzhny wax na ne ñaari armée yi dañoo témboo ci lii nga xam ne mooy doole. Jamono yi équilibre force lañ am jëm ci wàllu technologie ñu utiliser wala jumtukaay guerre ñu utiliser. Ndeem sax ñee si ndimbali la ñuy dépendre, parce que dañuy manqué munitions yu bëree bëri bëri. Te wax na lii tax différence bi am mooy am benn arme bi nga xam ne day def xarañteef jëm ci wàllu technologie, moo xam ci wàllu drone lay doon wala ci wàllu ngànnaay lay doon. Leneen li nga xam ne nag bëgg naa ko wax pour tëj actualité géopolitique mondiale bi, réewum Israël defati na maninam. Xam nga dañ ko tuumal ne moom moo def attentat bi nga xam ne si lañ doon màggal ki deew Qassem Soleimani bi nga xam ne moo nekkoon njiitu gardien général. Tey laalaat na chefu Hezbollah. Loolu tax na ba Hezbollah nekkaat di riposte, riposte bu tara tara tara. Te gis ngeen ne kii di armée Israël Sall wax nañ leen ne moom moo am renseignement yi gën a performant ci àdduna bi, ndaxte gis ngeen xoolal nu muy def bay jàpp ay chef, ndaxte moom bu mu xëyee ba léegi, bu muy song ba léegi, ay chef kese lay faat. Moom bëggul ay éléments yu ndaw wala ay truc. C'est vrai que ne ay doomu aadama la ñuy faatu, mais guerre la, te guerre booy laal ci cerveau bi ngay laal wala bopp bi ngay laal. Te gis ngeen ne Israël ci loolu la gën a xarañ, mooy maanaam na muy def ba xam chefu Hezbollah wala chefu Hamas fa mu nekk, ba identifier ko, ba yónnee ko missile dóor ko. Loolu tamit lu mat a seetaat la. Donc kon armée Israël du armée bu ndaw. Wax naa leen ne moom ci wàllu renseignement kenn gënu ko ci. Am na ay technologies yi nga xam ne moom kese moom moo ko développé, ndaxte bu ñuy wax drone de surveillance militaire, ñoom ñoo ko njëkk a développé. Bu ñuy wax ay logiciel espion yuy espionné ay chef d'état, ñoom ñoo ko développé. Donc armée Israël, même bu fekkee ne réewum Amérique mu ngi koy développé, am na ay mbir yi nga xam ne moomal na ko boppam. Du question faral joxe information lay def. Te wax naa leen ne page bi actualité la ñuy joxe, moo xam actualité bi nga xam ne daal yitteel na Sénégalais yi te bokk na ci li gën a fës, dañ koy joxe. Donc amul lii waroo ko def actualité, lee waroo ko wax, déedéet. Fii lu ñuy wax actualité, lépp li nga xam ne daal jàpp nañ ne bokk na ci li gën a am solo wala li askan bi di wax yëpp, man su ma si amee sama xalaat wala sama gis-gis naa ci àddu. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.